أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, no ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokki jullit yi, ginnaaw loolu, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni nu Yàlla maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ba tey noo ngi ànd ak yéen ci sunu dars Hal nahnu muslimuun, ndax nun ay jullit lan. Tey ñuy jël fukkeelu sart bi ak juróom benn ci sart yi nga xam ne bu ko ab jullit mottalee, remplir ko, nekk ab jullit. Fukkeelu sart bi ak juróom benn mooy an atawakkala ala Allah wa atamidu alayhi fi kulli umuuri. Dafa jot jullit bi bu buggee nekk jullit mu wàkkiirlu ci Yàlla, mu sukkandiku ay mbiram yëpp ci Yàlla, wàkkiirlu ci Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Mbokk yi, lan mooy wàkkiirlu ci Yàlla? Lan mooy wàkkiirlu ci Yàlla? Mooy jël sa mbir yépp dénk ko borom bi tabaraka wa taala, def ko muy kóolute. Wàkkiirlu ci Yàlla tabaraka wa taala, jox sa bopp Yàlla. Atawakkulu ala Allah huwa itimaadul qalb ala Allahi taala, mooy sa xol bi nga wéer ko ci Yàlla tabaraka wa taala, ci lépp looy ut, ci ndimbal, ci lu baax, ci lu lay jëriñ, lépp nga jox ko Yàlla. Lépp loo xam ne dalay lor, nga jox ko Yàlla. Maanaam njëriñ ak lor yépp nga gëm ne ci Yàlla la bàyyeekoo. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Képp ku jàpp ci Yàlla, Yàlla doy la. Alquran wax na jullit bi: wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Yow jullit, wàkkiirlul ci Yàlla mi nga xam ne mooy dund te du dee. Mbokk yi, atawakkulu jimaul iman. Wàkkiirlu ci Yàlla, ci lañuy xamee nit am na ngëm. Moo tax kuy takk gàllaaj war ngaa xool sa bopp, ndax suñ la nee joxal sa bopp Yàlla, yow nga yaakaar ab gàllaaj, ab ndomba, wala ab xaaw, wala ab téere, wala ab béjjén, sa wàkkiirlu ci Yàlla des na. Atawakkulu huwa al isti'aanatu billah. Wàkkiirlu ci Yàlla mooy sukkandiku ci Yàlla, di ko ñaan ndimbal. Mooy sukkandiku ci Yàlla, jox Yàlla sa lépp, moom rek. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadiisu Umar ibnul Xataab: law annakum tawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana. Sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen gëmoon Yàlla, ngeen wàkkiirlu ci Yàlla ni picc yi wàkkiirloo ci Yàlla, Yàlla dina leen wërsëgal ni muy wërsëgalee picc yi. Picc buy génn day xiif, balaa muy delsi daal di suur. Su nit ñi gëmoon noonu Yàlla, Yàlla di leen wërsëgal ni muy wërsëgalee picc yi. Doomi ndey yi, mbokk jullit yi, wàkkiirlu ci Yàlla tabaraka wa taala mooy Tafwidullahi taala mooy nga jël yépp jox Yàlla, wal ictimaadu alayhi, nga sukkandiku ci moom, wa thiqatu bi, nga am ci Yàlla confiance, wal iltijaau ilayhi fi sarraai wa darraa, nga wéeru ci Yàlla, làqatu ci moom ci jamono bu yombee ak jamono bu mettee. Mbokk yi, wàkkiirlu ci Yàlla tabaraka wa taala lu war la. Wàkkiirlu ci Yàlla dafa war. Borom bi wax na: inna Allaha yuhibbul mutawakkiliin. Yàlla bëgg na way wàkkiirlu yi, ñiy wàkkiirlu, ñiy jox Yàlla seen bopp. Borom bi tabaraka wa taala bëgg na leen. Atawakkulu huwal manzil min manazili diin. Wàkkiirlu ci Yàlla benn wàccuwaay la ci wàccuwaayu diine yi, wàccuwaay wu rëy. Ku wàkkiirlu ci Yàlla am na wàccuwaay wu rëy ci Yàlla. Mbokk yi, atawakkulu huwa alladi taraka al ixtiyaar wa tadbir fi raja ziyaadatan aw xawf nuqsaan aw talabi sixa aw firaarun min alsaqam. Kii wàkkirlu ci Yàlla dafa bàyyi Yàlla di ko tànnal, Yàlla di ko lijjantil mbir yi, mu yaakaar ko ne Yàlla dina ko dolli, wala mu ragal Yàlla mbir mi wàññeeku, wala muy sàkku wir, wala muy daw feebar. Kooku wa alima anna Allah ala kulli shay'in qadir, dafa xam ne Yàlla lépp la mën, moo tax mu jël mbir yi jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tey addina bi bu nu wàkkirlu woon ci Yàlla, feebar bi nuy daw léegi nu am solution. Ndax xaj bu la dàqee nga bëgg a mucc ci moom, dangay nëbbatu ci borom xaj bi. Mbokki jullit yi, ab jullit bu gëm Yàlla tabaraka wa taala, ay mbiram yëpp sunu borom la koy dénk. Wàkkirlu ci Yàlla tabaraka wa taala mooy jëriñ àdduna di jëriñ àllaaxira. Wàkkirlu ci Yàlla du tere nit mu def sabab yi, def ay asbaab. Benn waay bàyyi na gëléemam biir Medina, gëléem gi di tambaambalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne waaw, ku moom gëléem gi? Hadisu Anas la. Benn waay ne yaa rasulallah, maa ko moom. Yonent bi ne waaw, lu tax yeewoo ko? Mu ne dama wàkkirlu ci Yàlla. Mu ne ko aqilha wa tawakkal, yeew ko te wàkkirlu ci Yàlla. Allahu akbar. Yonent bi moo dégg diine. Yeew ko ba pare wàkkiirlu. Waaw, da ngay uti liggéey wàkkiirlu, da ngay feebar nga faju ji te wàkkiirlu. Waaw, loolu mooy wàkkiirlu. Waaw, safara si fay ko te wàkkiirlu, naanal garab yi te wàkkiirlu. Waaw, ay feebar jógal faju ji, déedéet, wàkkiirlu naa ci Yàlla. War a liggéeyi, déedéet, wàkkiirlu naa ci Yàlla, déedéet, loolu du wàkkiirlu. Mbokk jullit yi, ku wàkkiirlu ci Yàlla da ngay def sabab yi, sabab yi ngay def, sabab yi yi la Yàlla sant, nga xam ne boo ko defee mucc ci mbir mi, loolu ngay def. Li nga xam ne boo ko defee am jàmm, loolu ngay def, ndax loolu la lañ Yàlla sant. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin. Su fekkente ne Yàlla rek ngeen gëm, wàkkirlu leen ci moom. Su fekkee Yàlla rek ngeen gëm ci moom, Yàlla moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ci moom la ñuy wàkkiru. Yàlla waxoon na Musa, Yaa qawmi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Yéen nit ñi, su fekkente ne gëm ngeen Yàlla, wàkkirul leen ci moom bu fekkente ne ay jullit ngeen. Ña Musaa doon waxal, luñ wax? Fa qaalu alallahi tawakkal naa, ñun dey jox nañ sunu bopp Yàlla. Kon mbokk yi, fukkeelu sart ak ñett soo bëggee nekk jullit, da ngay wàkkiirlu ci Yàlla, mooy nga jël mbir yépp dénk ko Yàlla, génn ci sa bopp ay gàllaaja ki, ay pettaawa ki, ay xaaja ki, ay ndombo ki, ay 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 ay.